Bind ko ne benn nit warul am benn manifestation ci Njaareem. Xam nga loolu lu doy waar a ngi noonu. Ñu ne nag ñoom nañu def ndànk, nañu tey. D'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñuy xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun duñu jàdd yoon, waaye nag loo xam ne tegul si yoon, duñu ko faale, duñu ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp côté bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñu dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay, wax mënoo ko fay.
Dakar Matin.
Loolu moo tax may wax.
Waaye madame, laissez-nous travailler waay. Ça, police à quoi? Vous faites tout le temps des harcèlements. Pourquoi? Laissez-nous travailler. Non mais ça, c'est des exagérations quoi.
Waxal ba pare.
Donc ñu gis ni loolu ci tënk, en tout cas comme may ñu ñuy waxtaan ci ni ñu war a waxtaanee. Gis ngeen ni commencé nañu waxtaan bi. Heureusement teelu ñu xam fu ñu koy defee, ñu yónni ay alkaati ne leen dem leen arrêté waxtaan bi. Ñu génn ci biti fii, mbeddu ñëpp la. Di fi def suñu interview, ñu yónneewaat police naan dañ koy arrêté. Du ñu arrêté, dinañu wax ba mu jeex. Su leen neexee lacrymogène leen wala ngeen def leen neex, mais dinañu wax. Lii nag dafa ñaawut parce que dafa rafetul, parce que Macky Sall moomul réew mi, te lii muy def day sonal boppam. Ñun mënuñoo tere wax, mënoo tax tere Sénégal, Sénégalais yi dégg ñu. Lii c'est des abus yoo xam ne amul dara lu ko justifié. Taxaw fii ci trottoir bi, dex bi nekk nii, ñu yónni police naan waruñoo wax, loolu duñ ko nangul kenn, te dinañu wax ba suñu wax jeex. Su ngeen amee question, posé leen ko, ndax duñ fi jóge.
En France sur la
Yéen ñëpp ko gisandoo, président Ousmane Sonko mi nga xamante ne ñi ngi perturber ay manifestations yu mu organisé à Saint-Louis. Te su ngeen gisee, la veille muy organiser lii nii, dafa amoon place publique bu mu réservé à Saint-Louis ba préfecture jox ko autorisation pour mën ko saboter. Nit ñi ñëw organiser sur place, même place bi nga xamante ne moom la abboon ba pare, ñu organiser ay jàng comme ça. Su Sonko réclamer place bi nga xamante ne am na fa autorisation, mu am jafe-jafe ak population, ñu ne day xeex diine. Mu jóge ci loolu fanaan Saint-Louis alors que prévoir ko woon, organiser beneen manifestation, benn conférence, préciser na ko Cheikh Bamba Dièye moo ko lijjanti salle bi. Mu ñëw commencé, ñu yónni police pour mu arrêter en effet conférence bi. Mu génn def interview, ñu tere ko mu def interview. Donc ñun ñi ngi gis ni restriction des libertés yi mi ngi continuer, ñi ngi installé ndànk-ndànk dictature ci dëkk bi. Ñi ngi jël tëj ku mel ni Guy Marius Sagna, nekk ni di empêcher Sonko mu def ay manifestation. Lii xam nañ ni teguwul ci yoon, du dëgg, du yoon. Ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne Xam Info TV, ndax yeneen actualité dina leen ko fi defal ay jàngat. Jaajëf.